Te àdduna bi dafa jeex ba pare. Àdduna boo xam ne ku feebarut yaa ngi séentu feebar. Àdduna boo xam ne kenn yaakaaratut fan wu gudd, ndax fa mel ni fan wu gudd xewi na. Dafa mel ni tamit àdduna la boo xam ne tabaarakallaahu wér-gi-yaram xewi na. Àdduna la boo xam ne tamit sutura su sax dàkk xewi na. Sutura su xawee ko rek ci sa bopp, mbaa mu xawee ko ci sa njaboot, mbaa mu xawee ko ci say mbokk. Loolu rek kuy dund nag ju toll jamono jooja jëla mu métti la. Jamono joo xam ne foo toog di wax mun naa am na ku lay enregistré. Jamono joo xam ne mën ngaa wax lu jub sax, nit ki ñëw dagg ko, kole ko, monté ko, xëy maanaam jaay sa image ci àdduna bi, ñu yàq la, dootoo jarati dara. Maanaam jamono joo xam ne nit mën naa fanaan asamaan, waaye yeewoo ci asfala saafiliina, mooy fi gën a suufe. Te yooyu yëpp ay pexe mën na koo yóbboo nit. Kon weer yi daal luñ ko doon jàngatal, muy ashhurul xurum yi, muy diggi tabaski, tamxarit, nga boole koog weer wi di rajab. Ñett yema la njëkkoon a wax yépp toftaloo. Bu ko defee benn bu mujj bi moom kenn ànd nañ ci bàyyi xel. Weer la yoo xam ne bëgguñ kenn du ca tooñ, donte tooñ xaraam na ci bépp jamono, ci bépp weer, waaye dafa gën a xaraamee ci ñeenti weer yooya. Waaye tamit weer la yoo xam ne kuñ ca tooñ, Yàlla may la nga am kartan mën a fayu, dañoo bëgg nga jéggale te Yàlla rek tax. Weer la woo xam ne Yàlla dafa, yonent bi dafa wax ne weer la woo xam ne weeru Yàlla la. Bu weer wi Yàlla moom weer yëpp, mais weer yi li ñuy bëri bëri di 12, weer wi rek la ci Yàlla weeroo ne sama weer la. Beneen bi ci tegu mooy Shaabaan, yonent bi nee na weer woowa moom sama weer la man yonent bi. Troisième weer ba mooy Ramadan, yonent bi nee na weer woowa weeru sama xeet wi la. Moo tax mu ne kon rajab weeru Yàlla la, weer Shaabaan weeru yonent bi la, Ramadan weeru xeetu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Moo tax weer wi, boo demee ci Buxaari yu Muslim, dafay wax ne mooy weer wi yonent bi xëppoon lim daan xoor ku dul weeru koor. Weer wi ñu daan fekk muy màng lépp di ko xor te fekk weer wa duhul weeru koor, mooy weeru rajab, ngir fonk gi nga xam ne fonk na ko weer wi, màggal ko. Waaye nag loolu lépp boo ko mënee yow tamit di ma déglu, mën a xoor weer wi yëpp baax na, Yàlla fay la. Soo ko mënut, nga tànn ca la nga man rek nga xoor ko, donte mën nga ci 3 fan sax, bu ko xeeb, ndax 3 fan boo ko ci xooree, Yàlla dafa lay bindal ko xoor weer wi yëpp, ndax fan bu ne dafa la koy fay, dafa la koy fayee 10 fan. Su ko defee nag mu nekk 30 fan. Man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha. Su fekkee da nga tamit weer wi daal man alxames gi ca jot danaa ko ca xoor ak altine ya, bu ko xeeb ba tey baax na. Loo ca def ta nga man ko rek, Yàlla dimbale la ci. Weer la woo xam ne tamit joxe ñam mosta dañ di baax, mais dafa gën a baaxee ci weer wi. Def lu baax xir ca mosta dañ di baax, rawatina ci weer wi. Yonent bi dafa tànnoon xoor, boo waxee mu ne weer la bu ñuy yëkkati jëf yi, damaa bëgg bu ñuy yëkkati sama jëf fekk man maa ngi xoor. Weer wi tamit tabaarakallaahu Yàlla teral nañu ci ñun sénégalais, may ñu ñaari kilifa yu mag yoo xam ne ci weer wi mooy seen weer. Weer la wow buñ ko tuddee xel daj Cheikh al Islam Haji Ibrahim mu judd ci weer wi, waaye weer la wow buñ ko tuddee xel daj Sëriñ Fàllu Mbàkke mi nga xam ne timis bi nga xam ne ci la yonent bi dem di jëri julli tamit, bis booba tombeek gane si àddunaam. Kon weer wi tamit kon bëri na ngëneel. Weer la woo xam ne weeru promotion la, weeru anniversaire julli la, ndax weer wi ci la yonent bi yéeg ci asamaan, sama borom yëkkati 50 julli jox ko ko, mu ñëw ci Muusa di wàññilu, mu ne ko demal sa borom kon mu wàññil la. Muy dem, mu ne ko demal mu wàññi la, ba mujj des juróomi julli. Waaye juróomi julli yooyu ku ko taxawee rafetal ko, Yàlla jox la yoolab 50.